Li ñuy wax jaayis aji dagan, maanaam lu mën a am mën a ñàkk ci wàllu Yàlla, mooy da ngay njëkk a saxal ne suñu boroom daal kenn du waral ci moom dara dara ne nangam da ko war a def, kenn du wax itam ne nangam sañu ko. Dañuy wax ne lépp loo xam ne lu mën a am la, dañ koy bàyyi ci coobareem. Bu coobareem ajoo ci def ga, mu def ko ci coobareem ak kàttanam. Bu coobareem ajoo ci bàyyi ga bañ koo def, mu bàyyi ko bañ koo def. Waaye kenn du waral ci moom dara dara, kenn du wax ne itam nangam sañu ko. Mel ne sàkk gi mu sàkk mbindeef yi coobareem dong la. Bi ne mbindeef mooy lépp lu mën a am rek, am na ci yu mën a am mu amal leen, am na ci yu mën a am mu soob ko mooy leen a amal. Ba tey mbindeef mu ne moo la sàkk, moo sàkk say jëf. Wallahu xalaqakum wa ma taamaluun. Lépp nag ci coobareem rek la. Yónni gi mu yónni yonante yi ñuy xamle yoon wam bëgg ko ci aw, kenn du wax ne daa war ci moom, coobareem rek la. Ba tey fay ga muy fay tuyaaba ka gëmoon tey topp, niki yóbbu ko àjjana, ak dugal ga muy dugal ka weddi woon di mooy, niki dugal ko sawara, yooyu yëpp kat dara waru ko ca. Bu ko neexoon ka gëm tey topp mu yóbbu ko sawara, ka weddi tey mooy mu yóbbu ko àjjana. Waaye waral gi waral ci mukallaf yi ñu gëm ko te di ko topp, ak araamal gi araamal ci mukallaf mu weddi ko mbaa mu koy moy, loolu lépp coobareem rek la. Bu ko neexoon yemale gëm ak weddi, du waral lee du araamal lee, su ko sooboon tam du teg mukallaf lenn lu mu koy togg naa ko defal lii bàyyil lii. Bul bokk ci ñiy wax naa Yàlla moom daa baax ba lu baax rek lay def, mbaa ñu naa moom kay la gën a baax sax lay def. Mel ne kon lu baax aku ay dafay nekk Yàlla mooy def nag la baax, keneen mooy def safaan ba muy aywa. Mel ne kon du rek Yàlla moo fi nekk def ak dindi, am na keneen kuy soppandiku ku bokkut ak moom. Bul ànd ci boobu xalaat. Jàppal ne lépp lépp rek Yàlla moo moom lépp, te la mu def rek mooy la rafet. Bul jekki di wax naa nangam mooy la baax te Yàlla moom rek la def, lu bokkut ak moom defu ko. Déedéet, da ngay wax ne rek lépp lu Yàlla def rek loolaay la rafet te mooy yella am. La muy def ci ay jaamam nag yaar la: benn, mu def xéewal jëm ci jaam ñi, mbaa mu indi tiis ak mbugal teg ci seen kaw. Ñu jàpp ne xéewal gu mu indi rek jox ko ab jaamam mbaaxam ak ngëneelam la, waaye du lu ko war mbaa dara. Wépp tiis ak mbugal goo xam ne wàcc na ko ci ay jaamam it ak maandoom la. Kon Yàlla dana jëflanteeg jaam ñi ci ngëneelam ak ci maandoom. Lu jaam ñi am ci xéewal ngëneelama, lu dal jaam ñi ci xeetu mbugal ak tiis mu lu bokkut ak xéewal rek ak maandooma. Moo tax ñuy ñaan Yàlla na Yàlla sunu boroom di jëflanteeg ñun ci ngëneelam te bañ a jëflanteeg ñun ci maandoom. Mu ne nag ndegam gëm nga ne lu am lu ne Yàllaa ko dogaloon ne dana am, bu àggee ci waxtu wa mu sottale ko nam ko dogale woon. Kon nag lu dul Yàlla rek jëfi Yàlla. Ndegam lépp Yàlla, lu Yàlla def rek daa war a neex ci yow. Ba mu des nag weddeeg mooy. Weddeeg mooy moom ndegam moom daa wax ne bëggul weddi bëggul mooy, yooyu yaar moom kon na lay naqari.
Waaye lu bokkut ak yooyu yaar, na nga xam ne moom moo ko def te mu neex la boole ci bu mu la naqari. Ndax da ngay jéem nee na lépp lu Yàlla dogal rek sa xol sedd ca. Boo ko defee da nga noppalu ci biir ak bitti. Waaye boo ko deful doo denc naqar ak tiis, ndax Yàlla lu mu nar lu ne faaw mu def ko, ndax amut kenn ku mën a taxaw ne ko doo ko def. Amul kuy jéem a xëccoog moom di jéem a bësanteeg moom naa ko doo def lii mbaa doo def laa. Mu ñaan nag Yàlla boole nu wërsëgale lépp lu mu dogal rek sunu xol sedd ca, te mu may nu it nu sax di sonn ci lépp loo xam ne lu mu gërëm la,